Dal Aïssatou ak yéen ñëpp, natt boobu teggeekul leen, ndax droit à l'information ak droit de diffuser l'information, journalistes yi ñoo ko moom, te loolu suñu constitution moo leen ko consacré. Kon nag amul kenn ku am droit jéem a faagaagal ay maison de presse. Nañu bàyyi nit ñi ñu def seen liggéey correctement. Ñi farag ñoom farag ñoom, ñi nga xam ne dañoo neutre te di wax dëgg, ñu bàyyi leen ñuy wax dëgg. Loolu mooy yoon ci dëkk bi. Sénégal, concorde démocratique daf fi yàgg. Nit ñi dañu xeex pour démocratie bi am. Kon kenn warul mën a museler kenn, ndax dëkk yoon la tamit.
Déjà doyen, dugg na nga ba pare ci sujet bi nga xam ne ni mën nañ ko njëkk a aborder, donte bëggoon naa ñu njëkkee réduction des comptes. Mais tey ministre bi yor wàllum communication di Alioune Sall tey, ndax gisoo ne li muy def violence bokk na ci, ndaxte museler 300 et quelques presse pour rek daal di nga taxaw ne ñoom ñoo ñee conformé wuñu, surtout ñi nga xam ne ni ñoo yëngu ci site web yi? Loolu aussi, yow ban jàngat nga ci am?
Xam nga, moom cëram du mu tere les entreprises de presse, parce que amul droit boobu. Ñi am droit boobu mooy CNRA. Kon nañu bàyyee ku nekk cëram mu def liggéeyam, waaye un ministre de la République mënul tere benn média mu diffuser. Te loolu nag, il faut que nit ñi taxaw temb xeex, parce que amoon na fi ay précédents, c'est vrai, dans ci suñu nguur, mais mosuñu tëj. Te yooyu yëpp sax dañ doon jaar ci CNRA. Mais taxaw tey un ministre de la République jël arrêté bëgg a tëj 381 maisons de presse, kooku c'est un gros scandale au Sénégal. Ndax comme ni ma la ko waxee ci njëlbeen, suñu constitution daf ko consacré, te laaju leen dara lu dul ay këyit ak déclaration di def dépôt légal wala yooyu. Donc am na yoo xam ni mën nañ ci bañ a àgg, mais nguur gi dañoo ñëw pour fayantoo.
Waaw. D'accord, ñu wax ci leneen, doyen, mbirum Ismaïla Madior Fall. Moom daan nañ koy rek envoyé devant la Haute Cour de justice. Commission ad hoc bi daan nay joxe feu vert am, wante it mbiram jaxase na tey ñi nga xam ne ni ñoo di les députés, moo xam député yu Pastef ak ñi nga xam ne ni ñoo di député yu far ci opposition bi. Tey mbirum Ismaïla Madior Fall, ñu koy toppee wàllum guerre, wante it ñeneen ñi nga xam ne ni ñoo di les anciens ministres, ñu leen toppee fonds force Covid 19, ñu nar leen traîner en justice, ñu nar a janoog it ñi nga xam ne ni ñoo di les juges de la Haute Cour. Tey sa jàngat ci daanaka marathon judiciaire bi nga xam ne ancien ministres yi ñu ngi koy daal di dund?
Xam nga, mooy li ma la doon wax ci njëlbeen, mooy nguuru fayantoo lu muy mujjee jur pëcc xoo. Waaw, dañ ma doon ger, delloo naa xaalis bi, jëluma ko. Loolu naka lañ ciy toppee nit? Ka doon ger kay la ñu waroon jàpp ne ràpp ci kaso bi, ndax ka doon ger reconnaître na ni jox na ko mu delloo ko. Kon kay kooku la ñu war a ne ràpp ci kaso bi, waaye pas Ismaïla Madior Fall. Yeneen ministres yi, boo xoolee ci rapport Covid bi, gisoo ci kenn ku ñu ne topp leen ko, lu dul ay DAGE, SAGE, SAF, affaire yooyu. Donc nañu arrêté yëf bi, parce que li muy jural Sénégal baaxul. Fexe nañ ba xaajale Sénégalais yi ci seen biir, ba ñii naan ku bokkul Pastef baaxoo, ñii taxaw fii di saaga Macky Sall ak képp ku mu àndal. Loolu baaxul ci dëkk, du yoon te du dëgg. Bon, nañ continuer seen farce bi ñuy def rek, parce que man farce laa ko tuddee. Du dara du ci génn, comme ni ñu commencé woon ak DAGE ak yooyu. Mujj gi ñañu jàppoon ñëpp bàyyi nañ leen. Nañu continuer rek. Duñu toppatoowuñu Sénégalais yi. Au lieu ñu toppatoo Sénégalais yi, seen dundin, seen nekkin, waaye fayantoo la ñuy def. Te heure bi ñoom puso bi warul woon réeré seen loxo, puso baa ngi nag.
Mais est-ce que réduction des comptes mën nañoo wax ne fayan?
Xaaral ma wax la, li ñu gis ni fayantoo la. Réduction des comptes, kenn bañu ko. Ñun ñi nekkoon ci nguur gi sax dañu ne bañuñu ko, ndax ci ñun la commencé. Kon nag bu fekkente ni ay nit yoo xam ne kenn cité wu leen ci rapport, ñu bëgg leen jël dëxëñ leen naan waaw, il paraîtrait, loolu war nañ ci mën a tëj nit wala di ci juger nit ñi. Ay kilifa lañu, Mais nag Sénégal ak ni mu demee léegi, gor gor yëpp gor nañ leen. Ku fi nekkoon kilifa, xaw yi nañ sa sutura. Dafa doy waar trop. Sama papa daan na ma wax naan ma bu njëkk ba buñ doon séddale, dañuy naan bu fa gor yi nekkul, ñu ne nañ génnee wàllu gor yi. Waaye léegi bu ñuy séddale, dañuy naan nañ génnee wàllu band yi ba pare doog a séddoo. Donc Sénégal dellu na ginnaaw, ndax léegi kenn mënatu fi am alal. Ku amoon alal avant sax ñii di juddu nekk fi, ñu ne sàcc nga. Ku am kër gu rafet, ñu ne sàcc nga. Ku dawal oto bu rafet, ñu ne sàcc nga. Waa kon lan moo war a nekk Sénégal? Mais Yàlla bindul nit ñi ñu tolloo. Normalement ñi réussir dans la vie, ñi nga xam ne créer nañu richesse ba créer entreprise ba am richesse, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci jënd ak jaay ba ak yooyu ba am richesse, mais ñooñu ay exemple yu ñu war a jàngale ci école bi la ñu war a doon, mais pas di leen traîner dans la boue naan ay sàcc lañu. Loolu foofu la réew mi toll léegi.
Mais tey fonds force Covid 19, donte ñu bëri ñu ngi ciy àddu di naan waruñu ci woon toppaat ci ginnaaw, mais ndax jotul aussi ñu leeral xaalis bi nga xam ne nii réeroon na ci?
Xam nga, erreur bi njëkk mooy ñii ba ñu nekkee ci opposition bi, dañ doon wax ni dañoo sàcc 1000 milliards yu fonds Covid 19 bi. Mujj gi fan la ñu toll? 600 milliards la ñu war, 6 milliards la ñu war a leeral. Li njëkk mooy wax dëgg, baalu ak de Sénégalais yi, ne leen sàcc ñu woon 1000 milliards. Ba pare baalu ak Sénégalais yi, wax leen ni 700 et quelques milliards la woon, te ci 700 et quelques milliards yi, 300 yi ay impôt la ak yooyu yi ñu baal société yi ak ay nit, kon ak yu état bi bàyyi pour nit ñi mun leen jaay ay ceeb ak affaire yooyu. Donc nañu wax nit ñi dëgg. Ñëpp a bëggu mu leer, mais balaa ngaa leeral, da ngay leeral sa diggante ak askan bi, wax leen ni ah, ñun dañoo foogoon ni lii la, waaye lii la. Mais ba léegi ci ñoom booy déglu, lan lañ lay wax? 1000 milliards lañu sàcc. Loolu moo war a tey am. Force Covid bi 700 et quelques milliards la woon. Liñ ci ne nañ ko leeral, 6 milliards la. 6 milliards yooyu, ci biir am na 2 milliards yoo xam ni dañu ne ceeb bi li mu doon jar 2020, li mu doon jar 2013 la war a jar. Génnee arrêté boo xam ni benn yoon nga ko mun a relever, renouveler. Arrêté 2020 bi kenn gis jëlu ko. Donc dafa bëri ay irrégularité, moo tax nit ñi di yuuxu ne lii du réduction des comptes, mais du reddition des comptes, mais règlement de compte la.